Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Lamb ji doon dox si diggante Modou Lo ak Boy Niang numéro 2. Modou Lo daal di nay daan Boy Niang numéro 2, jël bu set wecc, jël bu leer nañ. Ginnaaw nag taxawaay bu yàgg-yàgg, 5 minutes ñu lawtoo ko, kenn doorul, kenn songul. Gannaaw boobee nag si la ñu jot a doorante ay coup. Boy Niang nag daal dinay jël ay coup yoo xam ne nag bëggoon na ko maintenir si biir combat bi, waaye nag coup yooyu tax na ma moom Boy Niang nekkatul si biir combat bi. Yooyee coup nag moo ko xaw a yóbbu si biir combat bi ba tax mu dem jëli tànku Modou Lo. Modou Lo nag daal di wàcc si suuf, moom Boy Niang daal di rëpp. Ginnaaw bi mu rëppee nag, mënoon na teg siège lu ne, mënoon na ko def si biir combat bi, waaye nag bëre Modou Lo la kenn mënu la calculer. Moom Boy Niang numéro 2 nag dafa bëggoon a wéyale kii di Modou Lo si ginnaawam. Modou Lo daal di koy téye nag, daal di bëf si kawam, mën nañ ne da ko doon jàllale far daal di àgg suuf. Kon Modou Lo daan na Boy Niang numéro 2 ba war si kawam, jël bu leer nañ bu kenn dul werante. Coow li bari woon na lool. Kon Modou Lo jamono ji daaneel na mbëri Pikine yépp yi fa gënoon a mag. Mu nekk nag mbir yoo xam ne yéeme na lool. Modou xarañ Lo, roi des arènes, daa dinay maintenir roi am, yóbbuwaat ko biir Parcelles Assainies.